Salaamaaleykum papa, salaamaaleykum mbokk yeeg soppe yi seetaan Sen TV, rawatina émission Ëttu Kër Diine yi, seen rubrique jotaay ak jàngkat bi. Tey ñu ngi fii kon ci Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, fekk fi suñu xarit, suñu soppe, muy Serigne Doudou Fall. Incha Allah nag ñu war koo nag bàyyi rek, xam naa ci kanam tuuti di ngeen xam kon li leen indi tey si jotaay bi, muy nee naa ko baatu jamaa yi la ñuy génn. Te ñuy fàttali nag Sen TV da di nday ji seex nag tëddee njaaxanaay, ba tax na nag képp kuy wax ashadu an laa ilaaha illallah, ashadu anna Muhammad rasulullah, yaa ngi ci biir jotaay ak jàngkat bi. Su ko defee rek ñu bàyyi ci xel kon baax a baax, di ci ànd ak suñu papa Abdoulaye Lam. Tey nag may dalal suñu soppi, ni ma ko waxee rek, muy Serigne Doudou Fall. Dama koy bàyyi rek mu daal di ubbee lu neex rek papa, su ko defee ñu door a ñëw nag daal di wéyale waxtaan wi. Sëñ Doudou, bisimilah.
Ilahi ya ilahi ya ilahi.
Ilahi.
Ilahi tawbatan qabla lal manuna.
Da Malik ne ilahi ya.
Ndeysaan.
Ilahi ya ilahi.
Ya ilahi la.
Ilahi tawbatan qabla al manuni.
Mam Maodo ne ilahi ya ilahi ya ilahi.
Ilahi.
Ilahi tawbatan qabla lal manuna.
Maamam ne ilahi ya.
Ndeysaan.
Ilahi ya ilahi.
Ya ilahi.
Ilahi tawbatan qabla al manuni.
Mam Maodo ne madaxna al Mustafa maznan ajiban.
Ajiban.
Liyaghfira li ghaful bi yawmi din.
Do Malik ne ilahi ya.
Ndeysaan.
Ilahi ya ilahi.
Ya ilahi tawbata qabla lal mana. Mam Maodo ne wa inna nazm ma yafi
Labin zati labi fanazmi.
Xifzu awzun sujun.
Malik ne ilahi ya.
Ya ilahi
Ya ilahi.
Ya ilahi ilahi tawbatan qablan lal manone.
Macha Allah, macha Allah. Xam naa ne suma papa nag dina bëgg rek kon ci bile jotaay di seen rubrique jotaay ak jàngkat bi. Yéen nag jàpp leen ne rek mën ngeen a toog kon fii ak ñun, maa ñu déplacé wu fekk si leen. Su ko defee rek jàpp ne Sen TV kon yéen rek la fi nekkal, ba tax na rek ci jotaay mel nii da koy faral di yaatal. Waaw, ñu ci ziar baax nag suñu sëriñ di suñu bunt ci kër Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, muy Baye Jili Mbacke. Léegi léegi ñoo ngi ko ciy ziar baax, di ñaan Amadou Mbacke loolu dund rek doyut. Aca kon sëriñ Doudou, kon ma bàyyi rek nga daal di nuyu soppe yi, daal di kon rek waajal beneen bu neex rek ñu daal di leen koy bëggalee ba tey ci jotaay rubrique jotaay ak jàngkat bi.
Waaye asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, xarit yi, soppe yi, am di jàmm yi, ñu ngi leen di ziyaara bu baax, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di bëggee, di leen di balu xaq. Waaye nag di nuyu bu baax a baax a baax tey fii nga xam ne moom lañ teew, muy plateau bi nga xam ne mooy Sen TV, bokk ak jotaay bi nga xam ne tey sunu wayjur wa bi nga xamante ni wax dëgg yaayam sunu soppe la, ñu yàgg koo bëgg, yàgg am cofeel ci moom, muy sunu papa Ablaye Lam. Ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla guddal fanam. Waaye di nuyu tamit Serigne Bàcci bi nga xamante ni tey ndeysaan moom moo jógee ba Dakar, ànd ak ay caméramanam, ñëw fekk si ñu fii Thiès, ànd ak ñun ci rubrique bi nga xamante ni mooy jotaayu nabiyen yi. Kon nag Bàcci yi, ñu ngi lay nuyu, di nuyu xale yi ma àndal, muy Omar Sarr ak Seydou, waaye di nuyu képp kuy soppe, képp koo xamante ni am di jàmm nga, rawatina nag waa mouvement 100% soppe Doudou Fall bu Cheikh Sidi Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu. Maa ngi leen di béggee, maa ngi leen di ziara, waaye di nuyu sama yaay bu baax, di ko ñaanal Yàlla, di ziara ñëpp nag, macha Allah bàcc.
Macha Allah, bu ñu bëggee xam Doudou kañ la dugg ci wàllu jàng yi neex yi muy def, kañ la ko tàmbali ak lan moo ko ci dugal?
Waaw bàcc, jàng yi moom bi ma ciy dugg ak léegi mu ngi bëgg a yàgg.
Waaye li taxit ma dugg ci, damay wax rek ne man damaa judd ci tagg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndax damaa judd fekk sama papa di tagg yonent bi. Sama yaay moo daan aw sama papa, ndax man suñu waa kër ñëpp ay xaadar lañ. Man nag Yàllaa ma xiir ci bëgg Cheikh Sidi Ahmed Tidiane, Yàllaa ma xiir ci bëgg kër Sidi Hadj Malick Sy radiyallahu taala anhu, Yàllaa ma xiir ci bëgg Serigne Babacar Sy. Waaye sam papa moom moo nu yar ci tagg yonent bi, ndax sam papa da daan tagg yonent bi, sama yaay di ko awu. Ndax ku ne xam na tey suma rakk muy Aline Fall, ku ne xam na ni mel ci tagg yonent bi, noonu la sama yeneen rakk yi mel ci tagg yonent bi. Bàcci loolu moo ma dugal ci tagg Seydina Muhammad, ndax deret la ci man.
Aca, mi ngi noonu kon Seydina Alioune Fall, ñu ko ciy ziar baax, borom Kaolack, ah, borom Ndofane, yaakaar naa Ndofane la. Waaw, maa ko ciy ziar baax a baax nag, di ko béggee borom TS TV, ah, ñu koy ziar baax.
Di nuyu waa Ndofane yëpp nag, sama dëkk, ndax foofu sama fierté. Waaw, rawatina nag di jiital sama kilifa, sama yaay, di ko ñaanal Yàlla. Di nuyu sama sëriñ nag muy Alxaaji Baay Dramé, ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax, di ko ziar bu baax, di ko ñaanal.
Acca kon comme jotaay bi dafa xaw a xat, dama bëgg nga yëkkatiwaat lu neex rek, su ko defee ba tey door a ñëwaat nag daal di wéyal waxtaan bi, incha Allah.
Cheikh Tidiane allazi sangat tariqatahu, Cheikh Tidiane bayna albariyati burhanul barayni, Cheikh Tidiane ya qutbu ya qawsu ya mawlaaya ya sanadi, mooy cheikhu tariqatul imdaadul wilayati, Cheikh Tidiane wa kaana kanzan lilahul xalqi jalala, Cheikh Tidiane. Cheikh mooy urifa bil Mustafa xayril bariyati, Cheikh Tidiane. Cheikh mooy kaana nabiyun xabla kaana nasati, Cheikh wa kaana adamu min bayni saniyati, Cheikh Tidiane. Xarit kay taxawal tey ma wax la kuy Cheikh.
Wallaay.
Waa Sen TV yéen laay bégale ci way we.
Wallaay.
Ana soppey Cheikh Tidiane laay bégale ci way we.
Wallaay.
Way wi Cheikh moo ko jar, Cheikh Tidiane amoo maas.
Wallaay.
Bilaay génta ma dal naan ma kaay nga way Cheikh.
Wallaay.
Sama gént gi naxuma ndaxte maa ngi way Cheikh.
Wallaay.
Bilaay cofe la ma dal naan ma kaay nga way Cheikh.
Wallaay.
Sama cofeel naxuma ndaxte loolu moo wóor.
Wallaay.
Yow saxal joko di ko way ndax nga am ca xar baax.
Wallaay.
Bépp shérif ay mbiram leer na man dama yem. Bàcci keneen ku dul man itam Cheikh Tidiane dala Yàlla ko jox li mu am dellu def ko soppe.
yem. Wallaay. Wallaay.
Yonen ba jokko li mu am naan ko yaay sama doom.
Wallaay.
Salaatul fatiha bi caabi arjana ngo.
Wallaay.
Salaatul fatiha bi caabi arjana ngo. Bàcci wer diwi ku ko sàllo raw nga say maas.
Macha Allah, waxtu bi nag moo daal di ñu ci sax rek. Waaw, nee naa ko dafa bëriwul, moo waral rek ñu ciy barkeelu rek. Waaye macha Allah, yaakaar naa ko dégg kaddu gi di nga xam ne kaddu jamaa la. Waaw, ni gars yi naan voix d'or, man moom man nee naa ko ñoom man seen baat yi man baatu jamaa laa ko def. Macha Allah, Yàlla suñu borom gën a wéral baat bi. Fépp ngay laal nag moom ci waa kër si Ahmadou Bamba, si waa kër Mame Maodo Malick.
Waaw, loolu moom Yàlla dimbali nañu ci, ndax yaree nañu ci ba tey boo ma invité woon ci ak cant, su ma ñëwee ba laala ci maam borom Touba, sa xol dana sedd.
Sant Baye Jili Mbacke yaa koy ubbi incha Allah. Kon mi ngi noonu kon mbokk yeeg soppe yi ñu doon topp ci seen rubrique jotaay ak jàngkat bi ci émission Kër Dina yi ak suñ papa Abdoulaye Lam. Papa, kon mi ngi noonu kon nga gis kon ñu dalaloon kon Doudou Fall fii ci Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, di ci ziare nag bu baax Serigne Wathie ak suñu bàjjen Yacine Wathie, ñu ko ci ziar baax nekk fii ci Thiès. Naka noonu kon di leen jox rek daje xam naa ci beneen rubrique, waaye bala ñuy yëkkati jotaay bi damay bàyyi Doudou daal di tàggoo mi mujj tay rek incha Allah.
Massamba Baye Fall, ñu ngi lay ziar bu baax, di rafetlu émission bi, di nuyu bu baax waa Sen TV yëpp, di ñaanal président Bougane, Yàlla na Yàlla guddal fanam et fépp xam ne mu ngi fay yóotu rek di ko liggéey ngir lu jëriñ Sénégal, Yàlla na ko Yàlla defal lu kawe njortam ci barke Yonent bi. Nuyu bu baax suñu papa Ablaye Lam, nga xam ne suñu soppe lañ ko yàgg bëgg, tey ñu dem ba bokk ak moom plateau bi, vraiment dañ cee am fierté, ñu ngi koy nuyu bu baax. Di profité rek bàcc di leen di yëgal suñu bis bi nga xam ne moom la ñuy def fii ci Thiès le 18 décembre, di ko defee fii place Mamadou Dia ci mairie bi.
Nga xamante ni waa mouvement 100% soppay Doudou Fall bu Cheikhouna Tidiane, muy sunu jëmm ji, ñoom ñoo ko organisé di ko def, muy xale yi. Xale yi maa ngi profité di leen di nuyu bu baax. Bis boobu nag ñu ngi ci woo waa Thiès yëpp, di ci woo waa Saloum, rawatina nag waa Cité Lamine, waaye Thiès nag bàyyiwuñ kenn. Muy waa Dekkal Citoyenneté pour l'émergence, nga xamante ni suñu président di Serigne Baraka. Kon dañ koy ñaanal Yàlla, wax dëgg Yàlla, Yàlla defal ko sutura, parce que li ko tax a jóg mooy ndaw ñi, li ko tax a jóg mooy pour l'émergence ak citoyenneté, li ko tax a jóg mooy pour Thiès, li ko tax a jóg mooy pour Sénégal. Ànd ko ak l'infatigable mooy Abdou Karim Seck, nga xamante ni moom li ko ñor mooy daara yi, li ko ñor mooy diine ji, li ko ñor mooy social. Kooku moom dañ koy ñaanal Yàlla, nga xam ne moom it dañ koy sargal ci bis bi, ànd ak suñu papa Serigne Babacar Mbuub, ñu ñaanal ko Yàlla. Su ko defee bis baa ngi noonu, ñu ngi ciy woo ñëpp. Di nuyu sama yaay, di nuyu Aline Fall, di nuyu samay frère ak samay sœur, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu.
Fi kulli qutrin min al aqtaari suuratu amat masayaaw bal darat zawayali.
فاوي في كل قطر من تاري سورة أمد مسا
Sëñ Babacar Sy. Man bëgg naa la.
زوايا.
Xalifa way fi kulli qutrin min al aqtaari suuratu amat masayaaw bal darat zawaya.
لا في كل قطر من داري سورة أمد مسا
Sëñ Babacar Sy. Man bëgg naa la.
زوايا.
Xalifa way amat masayaaw bal darat bal darat bal darat amat masayaaw bal darat zawaya.
فاوي عمد مسايا.
E waa Sen TV laa woy, laa may woy bi.
Amad masaya.
Billaay bal darat za xalifa way aw ashbahal wablu fi afaqi munhamiran la asba annaasu xarxan fi jatwa.
Xalifa.